Ndékki, añ, reer.
Kër yi de añ la ñuy teg.
Benn repas la ñuy def par jour.
Lijjanti boppam ci ndékki meeg reer bi.
Turbine ne ko am na sax kër yu bari yoo xam ne taalatuñu faf. Du ñàkk saf loxo de. Xale yi mën nañ de. Dañoo amul lu def ci cin yi. Xale yi mën. Foofu mu ne ko trois repas yi amatul ci réew mi.
Waaw.
Waxu wér gu yaram moom waxaale ko ci réew mi amu fi.
Wallaay.
Turbine yéen kaay naan kon tëj nañu l'hôpital bi nga xam ne moom moo di Dantec.
Dantec.
Ñëpp buruxloo ci yeneen hôpitaux yi nga xam ne moo des ci réew mi. Te yow boo yeggee ci buntu l'hôpital ba, buñ la facturé, da ngay ëlbatiku ak sa malade.
Xam nga
Parce que Sénégal fay ba pare door a fajoo fi am wala?
Pharmacie, xam nga lan moo fa am boo demee? Jox ma yu mënta ñàkk.
Waaw.
Automédicalisation.
Non.
Non, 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 dañ lay bindal ordonnance.
Dañ la bindal ordonnance parce Voilà, ne ko jox ma yu mënta ñàkk.
nga laajte prix yi ba pare. Ñu mënta ñàkk.
Parce que
Ndeysaan.
Moo am ci réew mi. Mu ne ko nag ku ne la feebar faju am na ci réew mi, président Macky Sall daf lay ndax nit ñi fajuwuñ.
Amoo loo jëndee ordonnance.
Mu ne ko it eau potable bi nga xam ne mooy ndox mu sell moo xam ne askan wi mënees na ko jëfandikoo, bari na ci biir réew mi ñoo xam ne moom ñi ngi koy daal di jàmbat ci réewum Sénégal. Dinañ ñëw nag ci Le Soleil, ndax mi ngi naan Sall ngaari lam tooro Bourguédé mi ngi defar réew mi.
Ah bon?
Defar na këru diine yi. Turbine yéen a kaay naan kon en tout cas réew mi moom neexul. Ku ne la réew mi neex na rek, yow président Macky Sall daf lay nax. Turbine yéen kaay dafa dikkaat li nga xam ne it moom moo di trafic international boo xam ne dafa am ci wàllu drogue.
Mooy chimakaay gi.
Mu ne 8 Kilogrammes international, 8 kilogrammes de cocaïne moom la ñu saisir. OCRTIS moom moo ko def. Ñeent ci ay dealer, bokk na ci ñoom ñaar ñoo xam ne étranger lañ, kon on suppose que ni ñaar yi ay sénégalais lañu, teg nañ leen loxo. Li nga xam ni moom moo di ñàkk respecté décision judiciaire yi daal dina ciy ñëw moom Tribune yéen a kaay, waaye loolee dinañ ci ñëw ak Sud Quotidien, ñu wax ci lu am solo, ndax nee na pouvoir bi dafa mel na nguur gi dafa mel ni kuy ñàkkal xorom daal li nga xam ni mooy justice, ndax bu jëlee dogalam ba pare dafa mel day xaar dogal teguwaat ci kaw dogalam ngir ñu mën koo jëfee ci réew mi, te loolee day jëm réew mi ci ka guuta. Licence 5G bi, Abdou Karim Fofana xam ne jébbal nañ ko Free, ñëw na ci. Journée internationale bu migrant bi daal dina ciy ñëw, ñu xam le ni ñetti bébé yoo xam ne juddu nañu ci àdduna wërngal këpp, ci ñeent, ñett yi moom daanaka Afrique la ñu daal di bàyyeekoo fii ak 2100. Kon loolee wax ni population bu Afrique bi naan dafa jeune day gën di yokk boo moytuwul. Jàmbaar Awards 2023, hommage bi nga xam ne jébbal nañ ko sénégalais yi nga xam ne ràññeeku nañ, ñëw nañ ci. Waaye itam li nga xam ne moom moo di Guinée Conakry, li nga xam ne moom moo fa am metti lool. Moom Turbine yéen kaay ñëw na ci ak 13 ñoo xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu ba Sénégal dépêché ñoo xam ne dañ leen di sowe ji. Le Soleil nag Fofana baax baaxu Sall lay wax. Le Soleil nee na ko président yaa mën.
Amu ci morom daal.
Ah.
Amu ci morom.
Non, nee na ko 84 000 mètres carrés, 84 000 ci ay mètres carrés, yow président Macky Sall tabax nga ko, te lépp nag yaa ngi ko def ci daanaka 40 ci ay milliards, lépp nag jëm ci wàllu diine, bu dee ay jumaa ak jàkk defar nga ko, bu dee ay sanctuaire ak église ak résidence su xalif généraux yi nekk ci réew mi, yow président Macky Sall def nga ko.
Moom dafa
Le Soleil nag moom la xëy tey daal di koy taggee président Macky Sall ci li nga xam ne jëf na ko ci réewum Sénégal. Sud Quotidien, wax naa la ko sànq, foofu dafa ñëw ci li nga xam ni moom moo di promotion bu bonne gouvernance ak état de droit. Mu ne nag loolee dañ ko xaar ci administration bi, waaye administration bi mi ngi onk, ndax nag ay décision yoo xam ne dañ ko bëgg jël politique.
Ku ci politique doo fa.
Doo falu ba pare.
Ñëpp a ngay politique.
Mais loolu li ci gën a doy waar moom la Pata Ndiaye wax, nee na ñoom ñi nga xam ne politique lañ leen falee, dogal bi nu war a jël day bàyyeeko ci ñi leen fal, te loolu day indi jafe-jafe ci réew mi. Loolu tax nag jafe-jafe daal di am peut-être ci li nga xam ni moom moo di coowal Ousmane Sonko li. Bés bi Le Jour dafa daal di ñëw ci nga xam ni moom moo di Barthélémy Dias, maire bu Ndakaaru. Mu xam leen nag poste maire am bi menacé wul. La nga xam ni moo sowee Ousmane Sonko ca corruption à la jeunesse ba kupp ñu boppam, loolee moo nar a kupp sowee li nga xam ne mooy Barthélémy Dias ba du ñàkk maire bu Ndakaaru. L'Enquête quotidien woo xam le na ko, nee na du ko ñàkk, xel dal na ci du ko ñàkk moom Barthélémy. L'Enquête dafa ñëw ci candidat bu présidentiel 2024 bii, ki nga xam ni moom moo di Khalifa Ababacar Sall, daal di yebbi li nga xam ni moom moo di ci xolam. Khalifa Ababacar Sall nag daal di xamle ni jegewul nguur, waxul ak nguur, te bu ko bëggoon sax def na ko bu yàgg, waaye amu ca. Lu jëm ci wàllu assise nationale yi nga xam ne tënkoo nañ ci Sénégal nu muy doxee, Khalifa ne moom bés bu faloo loolu la war a doxal ci réew mi. Xaar daal nee na moom loolu lay doxal ci réew mi ci kàttanu borom bi. Walf Quotidien dafa daal di ñëw ci candidat yi nga xam ne ñi ngi en sursis. Loolee dinañ ci ñëw ci 24 heures, ndax mi ngi xam ne am na ñoo xam ne seen candidature moom dara wóoru ci. Ku ci nekk nag ci ñett ñii yaa ngi xool ndax sa candidature dina amam déet. Bu dee Khalifa Ababacar Sall, ñi ngi wax ne ba tey ñi ngi laam-laamee candidature am ndax wér na ci réew mi am déet, donte ñi ngi wax ne moom it déposé def na la ko war yépp.
Karim Meïssa Wade, 138 milliards yi ñu ngi mi ngi tegu ci ndoddam, donte ñaar ñi xaw nañ wuute kaa trop, ndax Khalifa moom daana bëriwul.
Karim daal, dégg naa day jouer la carte de la prudence ci faaw mu lijjanti mbir yi ba mu leer ba pare.
Ba carte gi leer.
Mu doog a ñëw Sénégal.
Mu door a ñëw.
Parce que mbirum 138 milliards yi aussi.
Dakar Times nee na waajaa ngi waaj de.
Non, mais wàcc ci kaw.
Te bu ñëwee fii dina xumb de.
Mais wàcc ci kaw ndëgg sërëx boobu lijjanti ko ba pare.
Waaw.
Mais est-ce que tey bu fekkee ni déposé nag li caution ba ñu nangu ko jox ko attestation, loolu kii wutul firndewul ni mën na dikkaat ci réew mi, bokk ci élection yi te duñ ko jàpp?
Non, parce que xam nga yëpp après ci conseil constitutionnel lay mujjee.
D'accord.
Te moom xam nga bañ koy toppee, lañ ko doon toppee, dañ ko ne da ngaa enrichir ci loo xam ne jaarul ci yoon, te ba pare lañ lay toppee la ñu jàpp ne yor nga ko ci alal toll na ci 138 milliards.
Mais foofu la problème bi nekk Fofana.
Waaw.
Parce que dañu ne yenn amende yi, amende sax la ñu wax.
Waaw.
Boo ko amee daanaka Simon daal dinañuy rayer sa tur ci liste électorale yi. Wala it bokkatoo ci ñi nga xam ne am nañ droit wote ci réew mi.
Voilà.
Du loolu la ñu wax. Même cas mooy bu Ousmane Sonko, parce que moom nekkul question de amende waaye wàllu contumace la. Moom ci saa si dindi nañ turam. Karim Meïssa Wade war ñoo toll ci laam-laamee ko. Parce que bu amee sañ-sañu dem bindu ji rek, ça veut dire que ni peut-être turam mi ngi ci.
Voilà. Ba joxe caution.
Donc problème day nekk foofu. Léegi nag Karim Meïssa Wade,
Ba joxe caution.
Mais attends, xaaral xaar ma wax la.
déglu ma rek, Ousmane Sonko joxuñu ko fiche parrainage parce que daaf dégg nga nañ ci ñëw ci Libération, dafa yebal Ayib Daffé, DG dafa yebal Ayib Daffé ci daaj ci daaf.
Waaw. Waaw, ci daaf, waaw.
Daaf moomu nga xam ne moo war a dugalaat turu Ousmane Sonko ci liste électorale bi. Lan moo tax Karim ba muy def jëli fiche parrainage bi defuñu ko la même chose?
Bu ñu ko noonu.
Mais non, attends, ci dépôt de candidature bi aussi am na ci loo xam ne dafa am solo te nit ñi dañ koy occulter. Xam nga mooy lan?
Mais nañu arrière ci retirer fiche bi ba pare.
Mooy le quitus. Non, attends, mooy le quitus. Foofu laay jëm ak yow. Parce que bu fekkee ne parce que débat bi aussi foofu loolu noonu moom mooy wax ji. Bu nee woy Karim Wade, ñu bëri wax nañ ko, quotidien yi revenir nañ ci, nee nañ Karim Wade lu jëm ci 138 milliards yi nekkatul obstacle.
Waaw.
Mais je dis encore une fois que waa Parti démocratique sénégalais ñoom la ñu jàpp pour la majeure partie, nee nañ loolu il faudrait que candidature Karim jàll ba pare. Conseil constitutionnel bañ na nangu ko ne mën na dem à travers justement li nga xam ne moom mooy dépôt de candidature bi, respecter li nga xam ne kayit yi mu war a joxe, mais à côté avec bien sûr le parrainage des élus, bien sûr. Mais léegi nag wax ji moom mooy conseil constitutionnel mi nga xam ne le dernier mot lui revient, lan lay décider ci kaw Karim.
Mais nag kaw Karim Wade amul quitus.
Léegi Karim Wade moom, Karim Wade parrainage des élus lay focus fi mu ne wala jël na fiche de parrainage am.
Waaw. Waaw.
Mais Mantou,
Non, dama ne ci deux options yëpp mën na fa demee. Jël na wa mën si, bien sûr.
Ñaar yëpp mun na fa demee. Kon turam mi ngi ci liste yi.
Non, turam mi ngi ci liste yi, loolu kenn waxatu
Mi ngi ci liste.
Turam mi ngi ci liste yi.
ko. Mais
Mais lan la mën a amee amende ñu koy xaare ba pare turam nekk ci liste yi?
Mais nag ci mbirum Karim, mais
Wala ca jéggal ga la.
Mais amende boobu
Mantoulaye,
Ah Simon.
waa DGE nee nañu mënuñu freiner, mënu freiner Karim Wade. Donc loolu nekkatul problème.
Kon Karim ca njéggal ga la.
Nekkatul problème.
ca njéggal ga la. Mais
Ca njéggal ga.
Waaw.
baax na.
Kon ca njéggal ga la. Kon Simon, lan ko jéggalee li jéggal nañ ko la ca des.
mais Mantoulaye, ci kaw Karim Wade amul quitus, ah, déclaration sur l'honneur moom moo am.
Amaana lay tere bokk.
Donc moom da lii mënu ko fréguer, mënu ko tere mu ñëw.
Loolu la DG wax. Mais day indiwaat, day ñëwaat ba tey rek ci coowal waa jeenee rek, ci coowal waa jee rek.
Baax na. Baax na.
Parce que bu dee turam moom mi ngi ci coow li day daal di féete côté.
Yëf yi conseil constitutionnel la de.
Dafay mel ni moom mën naa bokk kon.
Aywa, 59 59.
Bu sa tur nekkee rek mën naa bokk. Ñu daal di wax ci Anta Babacar Ngom mi nga xam ni daal dinay dem ci Podor rek yi nga xam ni dëkk ñoo ko wër. Anta Babacar Ngom nag daal di xam le ni bés buñ ko joxee réew mi, lépp lu jëm ci industrialisation moom Karim Meïssa Wade dina ko doxal ci réewum Sénégal. Le Quotidien dafa ñëw ci li nga xam ni moom moo di Ousmane Sonko ak itam ña nga xam ne ñoo ànd ak moom di sàkku nag ci ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall mu daal di jëfee la nga xam ni it moom la ñu digle woon ci coowal Ousmane Sonko loolee, ngir moom Ousmane Sonko mu mën a bokk ci li nga xam ni it moom moo di liste électorale yi.
Waaw góor, waaw.
L'Observateur dafa ñëw ci gouvernement boo xam ne ci wàllu communication dafa mel ni dañuy daw, ndax Sall daf ne leen yàggul dara dee leen focus ci li may def, wan réew mi kan wi li nga xam ne moom laay def. Waaye dañoo gis ne doore ko ci Abdou Karim Fofana mi nga xam ne mooy porte-parole gouvernement ba ci yeneen jëwrin yi, daanaka kenn défendre bilan président Macky Sall. Simon, digge woon nañ fi ne dañuy janoog député yi, diggewaat fi ne dañuy janoog presse bi, gëj naa am. Koo xam ni nag da nga war a janoog sa askan kese, Ne leen dinaa lii laa def, lii laa def te fii laa bëgg jëm.
Wallaay géej na am presse moom.
Loolu it mënoo ko matale kese, ndax boo leen diggee jëf ci di nga ko matale. Loolee
8 heures jot na, 8 heures jot na, s'il vous plaît.
Mais interpellation député yi, ñoom lu tax duñ ci wuyu tamit, dem ca question orale yi, question écrite?
Très bien, il est 8 heures, on va poursuivre les commentaires ci biir journal.